Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Sidi Baara amma tarek sab jaxana xaaju rabi sango ba dofa. Sidi Baara amma baxaw bayaan kumali jasmara ko sol ko mu hem ci mbaam dungu wana goto mayem. Sidi Baara amma samsabil yaa bidiw bi jaw sabiya fiqa maari dadileer kan sulu hulum wax ñu ko doon.
yaay kamina
Sidi Baara amma dindi leen rëy gi ci seen bopp sujjóot ci Barham ñax ko woowee jafal gootoy. Sidi Baara amma mu miidu jaam santal Barahama milay wasaleer haari banga ba o niw dooru. Góorgóorlu leen jéem a xam Yàlla. Loolooy musal jaam, loolu la Yàlla sant jaam.
Loolu la Yàlla sant jaam.
Sidi Baara amma ku ci jógoon jéem a xam Yàlla. Nar nga wala kaana secrétaire bi ñëw na. Moo da Baara amma bay du gënal gën na ma te yërndu. Wuréer dootul feeñ. Caabi siru yaa ngi jébbal. Assalaamu alayka yaa doonu asraaru Tijaan. Duratul bayda bi domaas. Duratul bayda bi ñesi yaaram bi. Yaa da Rahmaan gën ci mbindeef wax ñu ko doon. Sidi Baara amma gën boo xamul turam soo koy laaj. Turu ko neex lay buuse turam waa mu garde seen réew. Sidi Baara amma semmi ñu armi ñoo wuy góor jana. Def na may reen lu ma man ci bu del gëm leen. Sidi Baara amma ku fab xorom ci ko di ci seen tugubiif. Dama yërëm am dañuy doyee hinde gaañi. Sidi Baara amma dëgg ku saasa sama lay na ma. Laskandar yabe falañ gerte Ibnu Samba. Dëgg ku saasa sama lay na ma. Laskandar yabe falañ gerte Ibnu Samba. Sidi Baara amma falañ gerte sirru bu siiru Ibnu Samba Juuf Ibu Juuf a topp yónneen. Gaañi Baara amma ndongoy Barahama. Waykat ba ngeen di dénk ay baat ne mu ko tubee ci biir kàddu gi. Sidi Baara amma danañ rafet njortu seen xaatiri. Ci Yàlla bam ngeen daagu piyu malaku. Sidi Baara amma njaw jam bismillahi tàggu na la. Fi daawul sa wàll ju nekkul wala doy. Bokki siwal, bokki kantora, bokki siwal, bokki kantora, bokki siwal, bokki kantora. Bokki kusaasa maa ngi pare dellu xaybu. Gaañi Baara amma ñaanal leen ma keroog suma delsee. Nekk na jaama bàyyi war leen ma loolu gaañi. Sidi Baara amma Ibu Juuf ne su faddoo nañ dorop ku saasaade fay bañe nga na fa seet Omar Fuuta Keba. Sidi Baara amma la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Jërëjëf Baay. La ilaha illallah. La ilaha, jërëjëf Njaay. La ilaha illallah. La ilaha, Sanga Njaay mu baax mi. La ilaha illallah. La ilaha, Sanga Njaay Allah. La ilaha illallah. La ilaha, moo ñu xamal Baay. La ilaha illallah. Sanga Baram baax na. La ilaha illallah. La ilaha
Alhamdulillah. Al awwalu wal axiru wal zahiru wal alqaa'il: afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Wa qala aydan: yu'ti al-hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khayran kasiran. Wa salatun wa salaamun fi tasarifil awani min zawati zat tatra nahwa Taha ma kafani. Kon summa alin wa sihabin saaramu waslal awani. Kon mbokk yi si Yàlla, te dama ne lii mooy iza zulzilatil ardu zilzalaha, quand la terre tremblera d'un violent tremblement. Mbokk yi si iman, te mooy wa axrajatil ardu asqalaha, et qu'elle fera sortir ses fardeaux. Mbokk yi ci iman, te mooy wa qaala al insanu ma laha, ce jour-là l'homme demandera qu'a-t-elle. Mbokk yi ci ihsaan, te mooy yawma izin tuhaddisu axbaaraha, ce jour-là l'homme contera son histoire. Waaye nag mbokk yi ci ihsaanul ihsaan, te lii mooy lan? Bi anna rabbaka awhaa laha, ce jour-là l'homme contera son histoire. Lii lañuy nuyoo ñëpp, di ndokkeel ñëpp, Ci hadara bii ñu ne te dëgg-dëgg mooy hadara sant Yàlla, mooy hadara bi nga xam ne mooy jotaayu Mawlana Cheikhu Tidiane. Ndax ajuma buñ julee tàkkusaan ba pare, diggante tàkkusaan ak timis, taalibe Cheikh Tidiane yi ñoo fi dajee di tudd Yàlla. Moo tax bàyyi nañu aleykum bi hubbil xatmi wasaw li zikrihi furaada wa masna, waaye wasmaw kulla masma. Bàyyi nee na aleykum bi hubbil xatmi, maa ngi leen di dénk ngeen bëgg Cheikh Tidiane. Bàyyi nee na maa ngi leen di dénk ngeen bëgg Mawlana Cheikh Tidiane. Aleykum bi hubbil xatmi, waaye bu leen ci yem, wasaw li zikri, dem leen ci sikaram gi muy woote mu Cheikh Tidiane. Su ngeen demee furaada wa masna, benn benn ak ñaar ñaar, waaye bu ngeen demee wasmaw kulla masma, déglu leen ak seen bépp déglookat. Bàyyi si kar yi ñuy digal ne ñu dem leen, maa ngi leen di digal ngeen dem ngeen bëgg Mawlana Cheikh Tidiane yi. Ñu ne ko bàyyi, li ñuy digal, est-ce que yow def nga ko? Est-ce que yow ñuy digloo ñu bëgg ci tëj muy Cheikh Tidiane, est-ce que bëgg nga ko? Mu ne man maa ko njëkk. Foo ko bëggee? Mu ne wa ana sadiqul hib laa ara xayra Tidiane te mahada cheikh imami kasarabun sax saxaami.
وأنا صادق لا أرى غير التجاني معنى شيخ إمامي كالسراب الصصها. وأنا صادق لا أرى غير التجاني معنى شيخ إمامي كالسراب الصصها.
Ndeysaan, bàyyi nee na wa ana sadiqul hibbi, je suis un amoureux véridique. La ara xayra Tijaani, je ne vois personne d'autre que mon guide. Mahada cheikhi imami, quiconque autre que mon guide. Kasarabun sax saxaami, ce n'est qu'un mirage qui passe. Bàyyi nee na wa ana sadiqul hibbi, man ku dëggu ci mbëggeel la. Maa ngi leen di digal ngeen bëgg Cheikh Tidiane, waaye man ku dëggu ci mbëggeel la. Te la ara xayra Tidiane, dama gisul sax keneen ku dul Cheikh Tidiane. Maada cheikh imaam yi, keneen ku dul sama sëriñ bii di Cheikh Tidiane yi. Kasarabun comme njunux la sax saxaan yi boo xam ne day dem. Kon Baye, bëgg nga Mawlana Cheikh Tidiane? Mu ne ankay. Ara hubbi Cheikh Ahmad al Xatmi qaatili fa laysa hawaahu fi fuaadi bi zaidi fa kabdi bi hubbi Cheikh harra wa atluan fa sirtu safian daiman hayra haqin.
أحمد القدم قاتلي وليس هواه في الفؤاد بزائل فكبتي بحب الشيخ عارا مزنعا فصرت أرى عيان ولست موزعين.
Waaye nee na ara gis naa ne hubbi Cheikh Ahmad al Xatmi, bëgg gi ma bëgg Cheikh Tidiane, xaatili mi ngi may rey. Man Baye dama bëgg Cheikh Tidiane, di ko bëgg ba mbëggee gi mi ngi may rey. Waaye malheureusement ara hubbi Cheikh Ahmad al Xatmi qaatili fa laysa hawaahu fil fuaadi bi zaili, mais malheureusement mbëggeel boobu du denc sama xol. Dama ko bëgg, mbëggeel bi mi may rey, mais du denc sama xol bi, ma koy continuer di bëgg. Ndax boo bëggee kenn ku dul Cheikh Tidiane, bàyyi nee na dañ lay génn ci xadara Yàlla. Xamaamata waadi daw wi waykil asjaay taharraka li hubbi Tijaani ma alam taalami ana al-inaa muhayyiju rasisa awan fil ghalbi ghani wa raji aqulu hubbi laa yaxfa ida raama katma yuhattikuhu wajhun bi daaxili akmu. Waaye ne fa kullu alimin yartajil bur'a ghayruhu wala yartajil bur'an li aaxiri majdin wala siyama hubbun ida rumta bur'ahu takun taridan fil mawaaqifi majma wa zalika hubbul qatli Ahmad Seydi mumiddu rijalullahi min qabli kawni wa saaqihim min kulli surbin munaqal. Bàyyi nee na amaamata waadi daw wi, yow picc mi nekk ci xuri waadi daw yi, way ci askan yi ngeen la wéyal, ndax taxarraka lii yëngatu la ci man hubbu Cheikh Tidiane yi, bëgg gi ma bëgg Cheikh Tidiane mi nga xam ne maxsan yi mooy sama wéeruwaay. Bàyyi ne alam taxalami, xanaa xamoo ne ana la xinaa naka ay wëy mu xay yi dafay yëngal.
Gën rasi saxawan fil qalbi, ay desitu mbëggeel yu nekk ci xol. Bàyyi ne ani wayal war raji yi nga delloo sa baat nga wayat ko, ndax aqul hubbi borom mbëggeel laa yax faa munu ko nëbb. Za raama kat ma bu sàkkoo nëbb mbëggeel gi yu xatti ko wajjum bi daaxili ak mbëggeel gi day xotti faar yi ngir génn ko. Kon bëgg Cheikh Tidiane yi, bàyyi nee na munu ko nëbb. Moo tax bàyyi ne fa laysa hawaahu fil fuaadi bi zaati. Dama bëgg Cheikh Tidiane, mais malheureusement mbëggeel googu dañ mukk sama xol. Bàyyi ne fa kabdi bi hubbi cheikhi harra wa atlu'i, sama faar yi ak sama res yi ñu ngi tàng jër ci bëgg Cheikh Tidiane. Fasitu mujj naa safiyan nekk ku dese daa iman ba faw xayraha àndatuma ak sama xel ci bëgg Mawlana Cheikh Tidiane. Kon kii Mawlana Cheikh Tidiane, kan mooy Mawlana Cheikh Tidiane bii bàyyi li mu dénk ni nañ ko bëgg.
فكبي بهم بشيء هرى وأطلعي، فصرت سفيها دائما غير عاقل. بحب شيخي هرى وأطلعي، فصرت سفيعا دائما غير عاقل. ذكرت بقمر السوق دون تغرج.
Man misla xaylaan.
فكابد في أشواقا وعاشر في عشاقا وزود في أوراقا أياما مثل غيلان.
Ndeysaan.
بدمع فوق شبوبي وجري فوق يعقوبي لنحو القتل مسوبي ومثال لأدران. لمولانا وملجانا ومولانا ومن جانا أبي العباس مذ كان ممد كل تيجان.
Ndeysaan, ndeysaan.
على الأقطاب الجلاء فيا للقتل بشراه، فبشرى من بذلفاه ومن في شوقه عان.
Bàyyi nee na fa kaabit fii ashwaaqan, sooy bëgg sa mbëggeel yëpp, booy jànkuwanteeg ay mbëggeel, jëlal mboolem mbëggeel yi nga bëgg, nga bëgg ko Cheikh Tidiane. Fa kaabit fii ashwaaqan, waaye wa haashir fii hushaaqan. Ay taalibe Cheikh Tidiane yi nañu ànd ak ay taalibe Cheikh Tidiane. Gis nga, taalibe Cheikh Tidiane yi mooy nit. Ku dul taalibe Cheikh Tidiane yi solo yeneen nit. Moo tax gis nga nit ñi nañuy fréquenté nit ñi. Ku dul nit na fréquenté ku dul nit, ndax jëmm ji ki ko moom mooy Mawlana Cheikh Tidiane. Moo tax bàyyi mu ne nit ñi nañuy ànd di nekk di juboo, parce que Tidiane kese mooy jëmm nit. Ku dul Tidiane, te loolu dafa leer. Gis nga jëmm ji mooy jëmmi nit. Moo tax bàyyi mu ne fa kaabi fii ashwaaqan wa haashir fii hushaaqan wa sawri fii awraaqan. Booy bind, mun a bind, nekk écrivain, mun a bind li ngay bind, bindal ci Cheikh Tidiane yi. Cheikh rek doy na. Moo tax bàyyi naan ko fastaxsinil amda aya muxtala sittal muqafa al jaami al haykala lam antahi kalla walaw asrifan bal qad fasaltu faxbalu al faysala. Ba mu ne ko laqad hanaa u shihri lama sirta wasfal xatmil.
Tidiane. Maliki Naas bu bëggee dem foog mu àbbu yére Cheikh Tidiane. Yàlla mu ngay wax naa ne Yàlla ca Yàlla am na. Moo tax bàyyi naan kam li cheikhi min kamalin wa maqamatin xisaan.
Kam li cheikhi.
Comme tey bind nañ tey ne tali yi war nañ cee def ay feu rouge, bind ba mu baax, foofu lañ yem. C'est le pouvoir législatif. Gis nga exécutif mooy ñëw exécutif, ñu jël feu rouge yi def mu nekk, ñu tabax teg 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 teg, ñu exécuté pouvoir yëpp. Kan mooy exécuté? Kooku mooy Mawlana. Moo tax gis nga exécuté dëgg, xataa tey nit bu ma xàccee bëgg lu dóor, kii exécuté dóor bi, kooku moom mooy Cheikh Tidiane. Xam nga nu mu koy exécuté? Gis nga yaa ce qu'on appelle l'influx nerveux. Tey su ma la buggee dóor wala ma jàpp benn affaire xal mu lakk ma, gis nga lakk bi, loxo bi koy yëkkati moo mujjee def effet. Da nga laal mu jaar ci nerf sensitif yi. Bu ñëwee ci nerf sensitif yi, ñaar ñoo am. Yaa ce qu'on appelle la moelle épinière ou bien épinière wala li ñuy woowee cervelet. Ñoom ñu détecté message. Suñ ko détecté ba xam ban message la, ñu jaarale ko ci nerf motrice yi, nerf motrice yi exécuté. Moo lay won ne kon bi yonent Yàlla Muhammad sànnee, ñu ne ko maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha rama. Ba nga sànnee, sànni woo, waaye Yàlla Allahu moo sànni. Ankay moom dafa mel ni dafa sànni fekk sànni. Gis nga loxo bu foogee ne moo sànni, sànniwul, dafa am ku ko jox ordre, kooku mooy ruu. Loxo day exécuté, ruu bi moom moo koy jox ordre, day laal ruu bi détecté ban message la ba pare jox ko ordre ne ko tuural, jox ko ordre ne ko sànni. Ruu boobu noonu nag bu génnee ci yaram, yaram dee. Moo tax moom pouvoir exécutif la.
مطلبي روح المقامي فرحة في فصما مطلبي رؤيا المقام سرعة في السماء مطلبي إرث أصولي سرعة دون تواني.
Ndeysaan, kon ñi ngi woon ci maqaama yi war a génne. Ñu ne le pouvoir législatif, le pouvoir exécutif et le pouvoir judiciaire. Mais teyel ma foofu dafa am suñ sëriñ bu yegg si, foog ñu ndokkeel muy Maulana Sëñ Aboubacrine Barhamu Njaay ci yitte. Te si amul ne sang bi yitte gi mu am ci faydu bii. Ndeysaan, bu ma koy xool toujours sama xel day dikk ci wax boobu wéykat bi doon wax naan: quand revient en moi les jours à la dérive. Su ma dikkalee jours yi nga xam ne moom lañ passé, bis yu weesu yi, les jours en lambeaux, jours yi nga xam ne lambeau, boo déggee ñu ne en lambeau, lambeau mooy des habits déchiquetés, ay yére yu xotteeku. Ñun ñëpp ñu amoon ko jublu Mawlaana Sang Barhaamu Njaay. Avant ñoo ñëw ci moom, ay yére yu xotteeku lañ soxla, xamuñu woon Yàlla, réeree woon nañ Yàlla. Ku nekk ci ñun war na koo gërëm, parce que bi mu fiy ñëw Bi nga ñëwee am nga lu ëpp li nga doon xalaat. Ba ngay ñëw yaa ngi bëggoon xam Yàlla, xam nga Yàlla ba am lu ëpp li nga doon njort. Am nga ci leneen ak leneen ak leneen loo xam ne xaaroo. Xam nga ne sang bi lii muy def nii baa xam la. Bu ko neexoon moom kese mu téye micro bi waxtaan, bu pare ne asalaamaaleykum, ñëpp dem. Waaye jamono ji ban sëriñ ngay gis mu toog dox ay taalibeem ñuy wax? Sëriñ yi fiir nañ fiir boo xam ne boo solee lu rafet, taalibe yi sol lu rafet sax ñu fiiree ko. Te sang bi mi ngi yar taalibeem ci dignité, mi ngi yar taalibeem ci ngor, mi ngi yar taalibeem ci liggéey. Amul benn taalibeem wala benn muqaddam bu ñemee toog bañ a liggéey wala yaa ngi def loo xam ne sang bi. Kon kooku ñu ngi ko ciy ndokkeel. Maanaam quand revient en moi les jours à la dérive, les jours en lambeaux à goût de narcotique, mooy jour yi nga xam ne xetu lan la ñuy wax narcotique. Boo ko déggee ci français mooy lan? Mooy drogue bu ñuy woowee narcotique. Jour yoo xam ne bu may xeeñ comme drogue lay mel. Ou derrière les volets clos, wala ñu nekkoon ci ay lan, ay cachot yoo xam ne dañu tëjoon, kenn génnul ci ñun. Ki ñu libéré ci kaso yooyu, kooku mooy Mawlana sang ba xam ne. Kon vraiment sang bi ñu ngi lay ndokkeel ci ñëw gi, di wax ne fi ñu tolloon mooy mat la bi ruqyal maqaam yi. Man bàñña sama sàkkuteef mooy ma yëg maqaama. Ma ne maqaama yooyu noonu ci zaahir bii xam nañ ko, le pouvoir législatif, le pouvoir exécutif. Ma ne exécutif, kii exécutif kooku mooy Mawlana Cheikh Tijani. Waaye am na beneen pouvoir bu ñuy woowee le pouvoir judiciaire. Gis nga kii atte gaay, juge bi, kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Buñ defee rédaction et l'adoption des lois, kooku mooy législatif si fël. Ñu exécuté, jël feuille rouge yi teg, ñëpp taxaw, législatif la. Waaye judiciaire, gis nga policier bi fële lay taxaw, croiser les bras di la xool. Gis nga yoon baa ngi nii, fa baa ngi nii, du la faale, da lay bàyyi ngay daw ak sa oto. Bu rouge nga romb oto bi, mu ne la pip taxaw. Kooku moom mooy lan? Mooy judiciaire. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax bàyyi moom mooy judiciaire. Moo tax Insa ci boppam daf doon wax naan: heureux sont ceux qui ont faim et soif de justice, car ils seront rassasiés. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for theirs will be filled. Insa nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo xiif mar ngir lan? Justice. Ñooñ nañ kontaan, ndax ëllëg dinañ dem ba lekk ba suur doyal ci li nga xam ne mooy justice. Tey ku fi andi justice bi, justice boo xam ne xar yi dañuy yem ci palaasu xar, nag yi yem ci palaasu nag, gëléem yi ak gaynde yi di forandoo, till yi ak jur gu sew gi di forandoo, jaan yi ak xale yi di forandoo, te benn danger du am. Loolu di ko fi andi. Gis nga bàyyi dafa ne Yàlla dafa wax bokk ci Alquran ne: yaa bani Israil uskuru ni'mati allati an'amta alaykum wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum fa iyyaaya farhabun. Yaa bani Israil, ee yéen njabootu Israil. Ñu ne njabootu Yaqooba yi ñoom ñooy njabootu Israil. Te Israilu baatu hébreu la. Isra mooy habdu, ilu mooy Allah, Abdullahi mooy Israil. Te ñooñu ñooy njabootu Yaqooba yi. Yàlla ne ee yéen njabootu Yaqooba yi. Kan mooy Yaqooba léegi? Kan mooy Yaqooba? Bàyyi ne fa waa asafa baana naqa zaaka yusifu taranika yaqubin na axan wa Yusufu. Bàyyi ne fa waa asafa, woo naa sama njàqare. Waaw, sang bi nee na kon fira Israil mooy doomu way rañaane yi, ñiñ rañaane. Bani Israil mooy doomu way rañaane yi. Ki rañaane nag jaamu Yàlla yi, kooku mooy kan? Mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndax kii moo taxaw ci pepp dugub, dund bi war a génn, gattax bi war a génn, gub bi war a génn, ñii ñooy ay doomam, moom moo leen war a rañaane. Mu ne yaa bani Israil, ee yoon doomu way rañaane yi, mooy yéen doomu Mawlana Cheikh Ibrahim, uskuru ni'mati allati an'amta alaykum, fàttaliku leen xéewal gi nga xam ne moom laa wàccee ci yéen. Yéen taalibe Baay yëpp laay waxal, ci xéewal gi ma wàccee ci yéen.
Mooy bàyyi ñëw na fi andi xam Yàlla boo xam ne njëkk moom kenn xamu ko. Naan waqad tatabaxtu kalaamal arbaabil maarifi fa maa raaytu kalaamahum fi siwal qadamil ula. Dama xeeñtu waxu góor Yàlla yi yëpp benn par benn, pièce par pièce, one by one, gisuma lu ne ñoom ñëpp seen wax mi ngi yem ci jéego bu njëkk. Allati hiya adnaa min maratibil fathi indanaa, loolu moo gën a tuuti fatu ci ñun. Xéewal gii la bàyyi andi taalibeem yi, mu ne fàttaliku leen xéewal gii ngeen am, bu leen ko fàttale, uskuru ni'mati allati an'amta alaykum. Waaye nag lan moo ci def? Mu ne wa awfu bi ahdin, na ngeen mëtali kóllëre. Ban kóllëre nga war a mëtali? Bàyyi ci boppam moo lay wax ne mëtalal kóllëre gi, andil naa la xéewal, léegi nag mëtalal kóllëre. Nga ne ban kóllëre war a mët? Bàyyi mu ne ana ay na yaram da wa kaxli wisaalu ayna lii minkum bi haadal kihaar inna Ibrahima ibnu Abdullahi taalibun minka fawzu bil wisaal.
أنا عيني رمدا وكان وصال أين لي منكم بهذا الكهال إن إبراهيم بن عبد الله طالب منك فوزه بالوصال.
Bàyyi ne ana ay na yaram daa, man sama ñaari bët yi dañoo wànnent, waaye wa kaxli li koy tuuf wisaalu mooy ma jokkoo ak moom. Kan laa war a jokkoon man Mawlana Cheikh Ibrahim? Baye boo wànnentoo doo dem ci pharmacie wala nga dem ci hôpitaux yi ñu faj la, waaye nga wànnent ba pare di ko bind ne dama wànnent, te islam tere na kuy feebar ba pare di ko jàmbat. Baye feebar na yemu ci jàmbat na ko, waaye bind na ko ci téere bi, nee na damaa wànnent, waaye li koy tuuf du dem hôpital, du dem pharmacie, wisaalul mooy ma jokkoo ak moom. Bàyyi tourné xool gars yi ñëpp ne leen waa léegi ay na lii minkum, ana kan la ñeel ci yéen bi aadal kihaari moo yor bii tuufaay di tuuf sama bët. Léegi nag question bi mooy ndax dañuy bàyyi muy wànnent rek bëti di métti ba faw? Waaye matale leen kóllëre gi. Am na ku war a tuuf Mawlana Cheikh Ibrahim, am na ku war a tuuf ñaari bëti Mawlana Cheikh Ibrahim. Bàyyi bu ne ay na lii minkum, amul kenn ku ko war a tuuf. Bàyyi xam na ki ko war a tuuf, te kooku moom mooy yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi naan fa suuratu Ibrahima tabqa tazakkuran ida gaaba lil mawla al ali wa tafakkuran mata dafnuuni fi turaabi taxaddasu laqad kaana yanwi l gayra law kaana muxsira yujaawiru rabban waahiban mutafaddilan bi qabri wa yuxti al abdu ma li kulli hayya. Bàyyi ne kon hayaati rumuusun kulluha wa isharatun tufassiru mahma dalika al qabru muxsira. Sama dund gi yëpp ay junj la ak ay bësi, waaye loolu dina fireeku bés bu bàmmeel bi tekkee. Ana kan mooy ñëw tuuf ba di Baay Ñas? Ana kan mooy ñëw firi bàmmeel wéy bàyyi? Kan moo koy firi?
إلى الحضرة العليا والفيل عائفا.
Bàyyi mu ne ci njollaxtaanu xam-xam laa yéeg toog fa. Gis nga xam-xam fi muy yem. Wala abdu qad laqiya aynul hilmi, maa daje jëmmi xam-xam, xuus àll yi dox ba ci njollaxtaani xam-xam fa laa toog. Juddul mafaawisa ma dagg àll yi benn par benn. Ayaa saahi nasis xayaaqan nahwa faylaqi tajuubu fa yaafin xayaaqan bahda faylaqi.
أيا صاحي النصيص قيهقا نحو فيلقي تجوب فيافي فيهقا نحو فيلقي إلى من للشوق فيه يسمع والدي ويسني حالي ومزقني والأخلاق. متى كان للتيجان نسبة شيخنا فلي نسب نحو التيجان لفيلق.
Bàyyi ci boppam ma ne moo dagg àll yi benn par benn, benn par benn lay dagg àll yi pour dem ci faydu. Faydu bi mu jëm nag mi ngi ko làq hadatul uliya raqitu zurali faani jubtul mafawisa. Foo jëm bàyyi mu ne ilal hadratil uliya, ci pays bu kawe. Gars yi nag bu njëkk bu ñu nee hadratul uliya da ngay dégg hadratul uliya di dellu ginnaaw naan Yàlla ca Yàlla am na, waaye hadratul uliya dëgg pays bu kawe bi foofu la bàyyi xool naan ko tana wartu asraara tajalli.
لي بخير تقرد أو رقص ولم يكن عبده منك يا محمد خير الناس من نوره قلص.
Bàyyi ne tana wartu maa ngi nit, maa ngi nit asraara tajalli mbootu tajalli li bi xay bi yi ci fàttoom. Fan la bàyyi fàttu? Da ngaa foog ne xaawa mooy fàttu.
Wala laaw mooy fàddu, wala jabaroot mooy fàddu, wala malakoot mooy fàddu, waaye ne tana waxtu maa ngi nit asraara tajali moo di tajali. Laaw tajali na, laaw tajali na, jabaroot tajali na, malakoot tajali na. Fan lay tajali? Bi xay bi yi ci fàddoom gi muy naasut. Xool naa ko mu toog naasut ne dëngi dingaaram te man bàyyi wala lastu ka sakraana du dama màndi te xarrada wala may yuuxu aw raxas wala di fecc. Nga gis nag kuy bakkan, waaye bàyyi nee na bi ma gisee yonent bi yuuxuwuma, feccuma, mandiwuma, cocc laa def. Comme li mu doon wax moom Baye Niass: rakibtu fi sabaa'i min Dakara wa markabi li batishin qattaara wajadtu qawmi yatarannamuuna li zikri rabbi yatawaajaduuna kama taraktuhum kaza bi kawlaqin qad saakiri bi zikrihi baqin baqin. Waaye nee na rakibtu dama yéeg fi sabaa'i ci suba gi min Dakar ci Dakar, waaye wa marka bi sama war waaye xattaara naw na li batu seen jëm Gàmbi. Bi ma demee Gàmbi loole mu ne wajjatu xaw mi yatarannamuuna, foofu dama fa fekk sama soppee ñuy rantan di sikkar Allah Allah Allah. Bàyyi nee na rakibtu yéeg naa fi sabaayi suba gi min Dakar ci Dakar wa marka bi sama war waaye xattaara naaw na li ko suñ jëm Gàmbi. Bi ma demee foofu wajjatu xaw mi, kooku mooy première dame. Non bi est-ce que di nga ko téye? Non bi baal ma jox ko sang bi. Bàyyi ne wa marka bi sama warwaay xattaara naaw na li batu suñ jëm Gàmbi. Bi nga demee ba Gàmbi loo ko fekk? Mu ne wajjatu xaw mi yatarannamuuna, sama soppee ñoom noonu lañ doon def bi zikri rabbi yatawaajaduuna kama taraktum kaza bi Kawlaxin, comme ni ma bàyyi woon sama gars yi nekkoon Kawlax, waaye ñoom dañoo mànd ci zikar bi. Bàyyi mu ne est-ce que moo tax bi muy jógee Kawlax daf ne wa dëhtu ahbaabi aqsidu baytal xaaliqi, tàggu naa sama soppee ci bakkanu Kawlax. Waa bakkanu Kawlax, Kawlax bakkanam mooy lan? Kawlax saar bi dafa am bakkan. Bàyyi mu ne fa laa tàggoo sama soppee. Waa nañ laajte fan mooy bakkanu Kawlax. Moo tax mu ne xusuuri Madina Shaamun Koosun wa Taybatun wa Kawlaxu xad tahya bi zikri lazi kama. Kon Kawlax gii bakkan la, xam nga bakkanu Kawlax bi lay tàggoo gaay. Waaye aqsidu baytal xaaliqi ma jublu léegi aji bind gi nag, léegi aji bind gi muy jublu, xam nga ne dëgg dëgg kooku mooy hadatul baqa. Bàyyi mu ne baqin baqin, est-ce que kon bàyyi nee na leen mëtale naa kóllëre gi, mëtaleen kóllëre gi. Aw fuu bi ahdikum, na ngeen mëtale kóllëre. Uufi bi ahdikum fa iyaaya, naka man mii farhabun, man ngeen war a su ngeen mëtalee kóllëre gi ngeen wàcc xadaratul baqaa, ma jox leen àjjana bi ma leen digg. Te sikk amul ne xadara bi mooy àjjana. Xadara bi boo fi ñëwee mooy jëmmi àjjana, mooy jëmmi neex. Gis nga problème mu àdduna yi boo buggee mu dëñ, gis nga problème mu zaahir yi boo buggee mu dëñ, ngay dund àjjana xol bu féex, ñëwal ci xadara bi mooy xadara lépp a neex. Li sang bi naan banaana la, lépp a neex, bu la neexee sax nga lekk xol mooy xadara bi. Kon wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent Yàlla Muhammad, di ndokkeel Mawlana sang Barham Ndiaye, wax ne ñu ngi lay bëgg bëggeel boo xamante ni buka maa daamat xayaati wa in amut uraji baqa ala hibbihim lii wala xiwa. Kon sang bi ñu ngi lay ndokkeel di wax ne liñ jëm tey ak suba mooy subhanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal alimul hakim. Yawma yaqumu ruuh wal malaikatu saffan, boobaa laa yatakallamuuna illa man azina lahu rahmanu wa qaala sawaaban, zalika yawmul haqq wa axiru da'waana alhamdulillahi. Assalaamu aleykum.
Allah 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 La ilaha illallah. Allah Allah La ilaha illallah. Allah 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 La ilaha illallah. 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 Jërëjëf Baay, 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 merci Baraham, thank you Baraham, Jarani Akbar, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, Baay Sang Njaay, gindil gaañi ñam dañu réer, gaañi dañu réer, Baay Sang Njaay, gindil gaañi ñam dañu réer, gaañi dañu réer, sangay Baraham, sangay Baraham, sangay Baraham, gindil gaañi réer, dañu réer, gaañi dañu réer, alhamdulillah, ba ñu ànd ak Njaay, alhamdulillah ala kulli haal, sangay Baraham, sangay Baraham, gindil gaañi réer, dañu réer, gaañi dañu réer, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, li Yàlla la, li Yàlla la, li Yàlla la, Yàlla la, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, Allah Allah, la ilaha illallah, Allah Allah, ya Allah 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 Allah, ya Allah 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 Allah.
من فيد الفيود والقلب ثاني من في رأس رؤوسي من تاج العروس من في سبح المثاني من قوس العباد من في نفح البلاد من في ياقوت الحق من في روح المعاني من في بدر البدور من في بحر البحور من في فيض الفيود من في والقلب ثاني من في رأس رؤوسي تاج العروس سبح المثاني تم المخالي في لا جمال من لميت منها أيوة إلى الأواني أيوة قدر البدور أيوة بحر البحور أنفي فيض الفيود أنفي والقلب ثاني أنفي رأس رؤوسي أنفي تاج العروس أيوة روح المعاني روح المعاني من روح المعاني من روح المعاني من روح المعاني روح المعاني بدر البدور بحر البحور فيض الفيود من والقلب ثاني من رأس رؤوسي من تاج الخلوص من سبع المثاني. فيس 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 باي بدر البدور باي بدر البدور باي بحر البحور باي فيض الفيود باي والقلب ثاني باي رأس رؤوسي باي تاج العروس باي سبع المثاني. الله يا الله، الله يا الله، يا الله، يا الله، الله.
Kontaan naa trop bi ma jubee tant bi, sama xol set na. Àddina maa koy seetaan fi ma toog def xadara, maa koy seetaan muy ngir mbégte bu ma am ci jamaa bi toujours. Ma mbégte mu xam naa ne yéen li ngeen ma mu kenn ci mënuma dal, ndax damaa xam ne lii mooy njaboot Yàlla, lii mooy njabootu Seydina Muhammad, lii mooy njiif koo xam ne incha Allah rabbi sikk amu ne dana meññ meññ yu mag, te bu ñu dana ñor, te bu ñu ko muur incha Allah te day rees, ndax Yàlla bi lu waay lekk lu bëri bëri booy par rek mu rees, lu fat sànni leewu musan nga reer. Kon maa ngi sant Yàlla, di leen gërëm, di leen dëkk lu baax. Waaw, dama invité benn xadar jumaa boo xam ne mënul bañ a dem, muy waa Kër Massar, muqaddam bàyyi fa nekk yëpp, xaar bari kàlla quartier bëri muqaddam ñoo nañ maa ngi seen benn yoon wax ma ko. Yaakaar naa boobu deuxième fois bi tam tës la fekkee na ñaari fekkee ko, macha Allah. Ñu dem am yàgg, ñu ñëwaat encore une fois defar délégation, ñëwaat ci moo xam mooy deux fois. Troisième fois bi ñu ñëwaat, ma def sama passeport jox leen, woo Njaay mu ñëw, ma ne ko: "Njaay, ajuma bii moom mujj ci Tabaski bi, du ma dimbale ma nekkal sama njaboot." Moom gënal ko ma dem. Dëgg la, su ma dem bàyyi la fii, dañ ko liggéey ba, waaye man nekkoon fi ak ñoom moo gën. Njaay ma waxtaan waxtaan bu rafet ba sax moom li ngay wax ma ko xaw a tuuf dara pour mu noppi. Mu ne soo demee ci gars yi, damay xaar ba jouru ajuma bi ay soppee lu baax nag ñëw magasin, ñu def fa ay waxtaan yu yaatu lool keroog, ñu ko fekkee ñu bari fekkee ne ko ci gan ci àdduna bi amatuma gànt. Ma ne alhamdulilah, kon danaa ñëw. Man xam naa sama mbooloo, xam naa sama jaaw, wóolu naa ne ñoom fii ak ba minuit bu ñu gis dañ ma xaar. Loolu moom xam nga si dara. Su ma toon ba minuit ñëwuma it, danaa oo téléphone na ngeen tas, xam naa ne kon day métti, waaye alhamdulilah, ma nga sant Yàlla baax. Foofu it moom fa demee, macha Allah, mbooloo ngor ma wax dëgg Yàlla. Waaw, nekk si garab ñaan lool, mbooloo am taalibe yëpp ñoom ñu wax dëgg Yàlla fekk na leen doomu bàyyi am ñu ñëw, surtout bàyyi moo ñu bëri. Mais avant may waxtaan, mboolem ku jël parole ceeb ba jotaay ba fekk yéen doon seetaan, Amul kenn ku jël parole te ko Sang Njaay. Même ñi nekk ci gouvernement bi sax, ku jóge rek Sang Njaay ngay tàmbali. Muy cofeel boo xam ne nekkul nit ñi am na ko Sang Njaay. Tey la ma gën daan na ma leer, waaye tey la ma gën a leer. Mboolem ko fa nekkoon, amul kenn koo xam ne tey boo tuddee ngar xool ko Sang Njaay tey. Waaw, maa ngi sant Yàlla ci loolu. Doomu bàyyi bi ma joxee kàddu gi sax ne naa waxtaan, dama naroon wax ne comme guddi na nangam nangam, boo maa ngi pare, waaye doomu bàyyi ne mukk, yow la nga wax. Yow ko si tamit ne ma yow yaa moom waxtaan sax. Ñoom ñoo wax a wax wax bu rafet. Sëta baay bi kii nu mu tudd village tëb ci mbooloo mi ne Sang Njaay bis ni ki tey maanaam sëñ Ousmane Niass sang Aboubacar Barhama Niass Ndiaye tey na ko ñëpp wooyu loolu. Moo mel ne ma dama judduwaat benn juddu bees. Nee naa nag waa Kër Massar yéen tey man tey fii laa juddoo tey, kon am ngeen doom bu tudd Sang Ndiaye. Waaw, fii la ma ngénte, alhamdulilah, wax bu rafet. Te loolu yëpp la ko waroon mooy mbégte, te lii yëpp boo man jël ko sa kàddu. Ñoom ñëpp daal ci gàttal amul A ba Z. Ah, may dama jël parole jéemul xam nga rek dóor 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 tànk bi. Gars yi wax dëgg Yàlla, Omar Ñaan moo njëkk a jël mention alhamdulilah rabbil alamin. Ñëw léeg-léeg comme amee teranga bi mu Omar Ñaan ñëwee, ñu wër ñu xadara ba pare, wasi wa nu mu wasi ba pare war a nodd. Omar Ñaan lañ oo mu ñëw nodd. Loolu njukkal bu rëy la, teranga bu rëy sax laa wax ne bilaay boobu rek laa doon man. Omar Ñaan noonu noonu boo xam ne ñoom ñëpp bokkoon nañ. Ñu pare di ubbi jotaay bi ci Alxuraan, ñoo Omar Ñaan encore. Wax dëgg Yàlla baax na. Oh, Kër Massar, macha Allah, lii mooy cofeel. Mention très bien la daal màgg tey. Omar Ñaan jàng ci Alxuraan, macha Allah, bu yéeme lool lool, ñu ndokkeel ko ci loolu. Ah, léegi nag sang yaay war a ñoo xam na ngay xaar ñu wéeru wéeru fu nekk rek. Léegi waa ji xol ba ne ma xaaral tuuti ak ñu waa ji nag ki jël taalibe kii Caam taalibe Oustaz Amee Bala ku jàmbaar fekk dama def ay wëy yow ci man la wëy mu répétaat wëy ci kanam mbooloo mi ne maa wëy Sang Njaay lii kanam ba ñuy dem ci moom te yegguñ kat ak bàyyi gi ma doon teg ci àdduna bi mboolem naa fekk Cheikh Ibrahima foofu ci la wëy wëy yi kanam bi leen si wax ci mbooloo bu leen wëy am nga fu mu am.
Allahu akbar.
Muy ci gi daal man dama doon Yàlla daal man waaw man alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Lii rek li muy jàngale mooy saxal ci bàyyi rek, lu coow li bëri bëri saxal rek, incha Allah. Bàyyi mooy rey doom, bàyyi mooy garab bi ñu tuddee rey doom ba dem Sàll am benn garab bu doon rey doon ko mooy Cheikh Ibrahim. Garab gi day ñëw sax ci benn kaw garab di màgg ba rey garab ba fa nekkoon moom mu doon ba doon Sàll ñoom xam nañ lan mooy rab doon bu ak tobb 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 day dem yàgg waaye li mu doole mais rey doon moom day sax ay rey.
Waaw.
Xam naa Saalum Saalum pire la. Tey ba mu jëlee proté, macha Allah, alhamdulilah, waxtaan naa foofu ñëpp kontaan, kenn du jóg. Wallaahi gis naa tey moom confirmation laa jàpp rek. Xol yëpp dëppoo, xol yëpp kontaan. Bi ñu lay addaaya itam, ñu lay addaaya kan la jël addaaya bi da waxaat wax ju jéggi dayoo ci man ne joxe naa addaaya 100 000 francs, il faut que joxoon naa ko. Ah fii, voilà, très bien, très bien. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu yëpp, muy lu rafet. Bi ñu paree tamit suñu waa ji ma ngi foon Njaay, kii Njaay te nekk ci Pakistan, Souleymane Ndiaye, alhamdulilah. Moom tamit xam naa sa waxtaan bi peres na ko bu baax. Dafa ko bëggoon wax sax ci mbooloo mi, ma ne ko yow mu ne maa la amee 1 million. Moussa ko jël si ma ñaan Moussa ko jël ay la ma moom baax na, waaw baax na. Loolu maa ngi def ko sant Yàlla, maa ngi ko sant Yàlla may tamit. Li ma wax nii maa ngi koy pour gërëm Yàlla subhanahu wa taala mi ñu may lii.
Ndax Alquran dafa wax ne wa qaalu alhamdulillahi lasi sadaqana, yemu ca wa awrasna al-arda natabawwa'u min jannati haysu nashaa fa ni'ma ajru aamiliin wa tara al-malaa'ikata haafiina min hawlihim. Lu xew? Yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya baynahum bil haqq wa qiila alhamdulillahi rabbil aalamiin. Bàyyi na alhamdu mutlaqan li zatil baari, summa salaamuna ala al-muxtaari basri wujudi markasil asraari sirri suuni majmail anwaar alqadri. Sa dëkkandoo bi ñuy wax Baye Niass foo ci mbooloo mi la wax ne Sang Ndiaye, man dama bëgg organiser spécial benn conférence bu mag ñaari tali te yow yaa koy, yow laa koy dégg. Baye Niass mu te muy financé xaalis bi, muy financé lépp. Nee na lim gis, waaw, man yéen ko organisé, waaye muy financé xaalis. Waaw, yéen man yéen Yàlla soo nag loolu yëpp nga kontaan ci tey bi. Tey moom wax dëgg Yàlla, parfum Cheikh Ibrahim xëy na kenn ko baax, nit ñi kontaan trop, kon nit ñi ko lool, macha Allah. Ma jógee foofu ak mbégte bi mu ànd ak sama gars yi di ñëw si ma ñëw ba fii encore lu toll xool xool toog man waaw boobu lu ko Yàlla mën a fay. Yàlla may faykat mag bi. Yàlla ku mu fay nga ruus, Yàlla ku mu fay nga ruus. Te Yàlla moom buy fay lim am lay fay, te lim am mooy boppam, amul leneen. Soo ko jógee nabi ku koy lan waxaat lu mu ko fay ahsan bisal xardi wala nga ne ahsan bisal fardi, ñaar lay dox. Ku mu fay nga rus, ñun sax bi kay la fay dafa rus. Te yoon bi ku julli ci moom benn yoon Yàlla julli ci yow. Ku mu fay rus, Yàlla ku fay rus, parce que moom bu lay fay comme ni mu toll lay fay. Te Yàlla moom ni mu toll yëmul fenn. Ñu ngi sant Yàlla ba gërëm nañu ñëpp, ñu kontaan trop. Amul góor, amul jigéen, bàyyi kontaan ci xadar yëpp. Modou Moustapha maa ngi koy seetaan. Li ma kontaan nag ci Modou Moustapha bi waxtaan mooy ajam bële passé dama ko mu ñëw toog fii far tam tëf tasara parce que xaw a yàgg neex ñëpp àndee ko ci waxtaan ba ma ne ko dama toog. Tey nag xaw ma sama xel mi ana kan moo rafet ne Modou Moustapha na ubbi. Def lu rafet. Cheikh Moussa Ndiaye def lu rafet. Non, def lu rafet parce que bu ñëw ci loolu lay def. Ah, man si ñëw ci loolu lay def parce que moom moo war a moo taxaw ci naan bu équipe bi. Xanaa ñu waxtaan ba pare. Aywa, xam naa doylu guñ, waaye dafay xaw a guddi parce que maa ngi ci 11 heures et nangam. Dëgg la, suñu waxtaan naan ne ba minuit, waaye nag comme dañuy préparé ñëpp benn fête bu mag, temps bi dañ ko xaw a sakkanal tuuti. Bu kon daal police wax tuuti rek, ñu ñaanal mbooloo mi, ñu dellu kër yi, dellu ci siiti yi, ñu nga subhanahu wa taala nangu ko ñëpp nag, incha Allah rabbi. Asalaamaaleykum.